Ñoo yem, da nga siy wax a wax a wax ba sonn, mais terewul pour nga gis avancement day metti. Te li ma si jaaxal si coow suuf gii de, ah, gisoo fi benn borom doole, te ñoom ñoo fi yor hectares yi de. Kenn ku nga xam ne ni jël nañ suufam, gisoo fi benn borom doole bu tabax ba pare ñu ñëw daaneel ko parce que suuf si moomu ko. Ñan la ñuy daaneel seeni kër? Mooy ki nga xam ne dajale sama mbokki mool yi la, wala daja jaaykatu gerte bi fële, wala jaaykatu waaye ka nekk sa marché ba di taaba taaba, dem ba am sa kër nga commencé tabax, ñu ñëw daaneel ko. Ndax lan? Nee nañu foofu borom doole moo ko moom. Du kenn ku nga xam ne nii borom doole nga, te boo demee ci àll bi ñoom moom hectares yi fi nekk yëpp jël nañu ko. Te dara kenn du daaneel seen i, kenn du jël seen i suuf, kenn du daaneel seen i kër. Coowal Tobago gaa ngi fii ba léegi, am na ñoo xam ne ñu ngi taxaw di xaar coowal mbaan gi ba nit dee fa ndengaleer baykat yi. Xam nga ñoom rek la ñuy jël seen i terrain, ñoom rek la ñuy jël seen i suuf, te doo gis benn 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 borom doole. Xëy na nag ñoo xam fii fi nga xam ne fa la ñu utee kayit. Ñun moom Tëngéej foofu ñu nekk amatul suuf. Xam naa man léegi ma doon dëkkandoo député du peuple.
Ñëwal, ñëwal.
Dem sa Ngeexox wala Malicounda ndax amatul suuf. Wala ma dem sama dëkku maam Xombol ndax amatul suuf.
Ngeexoo moom jeex na, xanaa nga ñëw fekk Lu nit moom nga jëndaat ko, mais Ngeexoo moom jeex na.
Ngeexoo jeex. Xoolal lool, Tëngéej ba amatul suuf.
Xoolal li Mansour di expliquer géej.
Jël nañ lépp.
Loo xam ne pratiquement 200 parcelles. Ñetti fonctionnaire, ñaari fonctionnaire nee nañ yooyu yaay ak koo xam ne nee nañ moom nañuy porteloo projet bi pour jël ko dóor ko waa Géejawaay. Mais li leen Mansour wax moo ci nekk. Djibril Dieng moomu ñu ko porteloo day nax boppam parce que benn centimètre carré kenn du ko fa dëkk. Parce que suufu Géejawaay am na leneen lu ñu ko doyee lu dul ay fonctionnaire jël ko jaay ko def ko seeni poste pour di ko gundaan ndaate.
Loolu moo nekk fépp de, du Géejawaay kese de, fépp looloo fa nekk. Jël suuf si caxat caxatee ko jox ko borom doole yi. Aca Yacine, dañu koy démarrer yéen kay groupe des médias La Tribune, mu ñëw ci li nga xam ne rek mooy coowal suuf googu nga xam ne scandale foncier yi bari na lool. Te nag ñoom njiitu réew mi démb xam ngeen ne nag jot nañu ci waxtaane ak nag décision yi yees yi nga xam ne jël nañu ko si ngir nag mën a baare ñu ñuy woowee ay prédateurs fonciers. Dana antu am déet ci kanam raw liggéey, ndax bëri na ci ay rapport ak ndax ay conclusions yu nga xam ne dugal nañu ko ci table ji, comme réforme foncière yi maître Doudou Ndoye defoon ci liggéey bu am solo, waaye appliqué ko moom moo doon di jafe. Yéen kay groupe des médias ñëw ba tey ci li nga xam ne moom mooy violence bi ñu nemmeeku ci campagne électorale bi sa Médina. Ñu am amaat fa geneen cong bi la na kër maire ba ci boppam Bamba Fall la ñu attaqué sa Gibraltar. Am na ci fukk yu nga xam ne jëlee nañu si ay gaañu gaañu, kër ga dañu ko caxat caxatee, ay otaam ñu toj ko, ña ngay joxañ baaraam nit yi Cheikh Baye. Yéen kay groupe des médias ñëw ba tey ci Bougane Gueye Dany ma nga xam ne Mermoz Sacré-Cœur lay xëccoo. Nee na fa mu nekk nii nag combat bi diggante moom la ak Barthélémy Dias. Keneen ku fa samp ndënd jàppal ne kon yaa ngi ci tribune yi di seetaan, ku ci mel ni Zator Mbaye, Ndiak Laax ak nag Alpha Bayla Gueye. Ñooñu si boppam bi boor ñu toog xaar ndax combat bi fa mu nekk nii moom la ak Barthélémy Dias foofee sa Mermoz Sacré-Cœur. Meeting bu candidat bu Benno Bokk Yaakaar sa Cambérène, kii di Abdoulaye Diouf Sarr fëgg na dënnam, nee na benn candidat rek moo am ci majorité bi tam Sarr la sant, Abdoulaye la tudd. Kon nag Abdoulaye Diouf Sarr fëgg na dënnam foofee ca Médina. Élection locale sa Grand Yoff, ay dut daal di installé wu jëm ci waa Benno Bokk Yaakaar. Lu ko waral bëgg ngeen ko xam, jënd leen yéenekaay bi di yéenekaay groupe des médias. Ñu jàll ci li nga xam ne rek moom mooy Source A. Source A dafa ñëw ci bateau navire bi nga xam ne teg nañu ko loxo ci port autonome bu Dakar. Mu mel ni kon yéenekaay bi def na enquête xool munition de guerre yooyu nga xam ne moo nekkoon ci navire bi, ani fan la jógee, dëkk yi nga xam ne jot na faa jaar te kenn tegu leen loxo ba ñu ñëw port autonome bu Dakar ñu teg ko loxo. Jëm na ci gëstu bu yaatu. Ñu jàll ba tey ci ay consignes yi nga xam ne nii gannaaw ba ñu ko defee jëm ci ay mobilisation yi mag jëmale ko ci Abdoulaye Diouf Sarr. Moom nag caravane am démb sa Cambérène dafa mel ni kon daf ko rek maanaam gën a booster, gën ko am loo yaakaar moom Abdoulaye Diouf Sarr. Te nag nee na nañu topp nag ndigalu sunu chef religieux yi. Ba tey sunu gaynde yi wax nañ si ñoom, man gaynde yi sax damay tayal la wax si ñoom parce que ñii nag fa dëgg ay muus sax ñu leen ëpp xadar fa mu nekk nii. Neen ñi El Hadj Mansour nee na da doon nelaw, wax na dëgg de, sunu gaynde yi bu ñu daan football da ngay ànd ak xadar, mais léegi ay somnifère lañu. Bu ñu nee Sénégal mooy football da ngay nelaw.
Wayu Viviane boobu naan lekkatuñu
ay somnifère lañu.
Man après
Viviane li mu doon way lekkatuñu naanatuñu. Dem damaa seetaan benn, xam nga gars yi dañoo gaaw ci defaraat kii benn xaw ma TikTok la xaw ma.
Waaw.
Waa ji bu ñu naan lekkatuñu naanatuñu, moom ma ngay lekk di naan.
Mi ngi naan kay.
Nelaw mu dem tëdd nelaw ndax mënul seetaan.
Non, Sénégal mooy football amatul pression fii, kenn amatul pression bu Sénégal di football.
Déedéet.
Dañuy mel ni Sénégal football.
Ruslu na de.
Zéro xadar.
Sunu gaynde mi ngi nii, des lions affligeants, loolu noonu leen la ñuy tuddee. Mu mel ni kon amul dara lu nga xam ne nii wane nañu ko lu dal xel si sunu gaynde yi.
Manque d'inspiration.
Ñu si bëri seen yaakaar tas na. Bataille de Dakar, mu mel ni kon nag Mermoz Sacré-Cœur ak Barthélémy Dias jot naa nag soldat ay comptam. Nee na ñii nga xam ne nee nañ Barthélémy Dias amul bilan, nañu ñëw xool. Nañu ñëw xool ndax seen bët moo leen koy may. Maa fekk la police bëgg moom, nee na moom ci boppam la mu fa liggéey, ku ko bëgg a gis na ñëw xool bilan am. Amadou Ba dem na fekk ji kon nag dem na nemmeeku ji ki nga xam ne moom mooy Zahra Iyane Thiam. Nee na Dakar nag fépp mokk na rumbux. Moom Amadou Ba moom moo wax loolu. Zahra Iyane Thiam Sicap Liberté nee na nag tànn nañu ko ba noppi. Ñu jàll ci ba tey sunu gaynde, ñu wax ci ba tey rek. Moom laas wax na ci. Dafa njëkk ñëw ci li nga xam ne moom mooy wàllum suuf si domaine national bi ak jiitu réew président Macky Sall am si jot a waxtaan. Waaye ñëwit sunu gaynde yi nga xam ne jot nañu jàll nag, waaye amul kenn ku ñu convaincre. Maanaam qualifié bu nga xam ne nii bañoon qualifié sax moo ko gën, ndax Sénégal buñ ne yaa jiitu ci équipe yi fii ci Afrique, joueurs yi ci gën a baax yaa ko yor te mënoo dugal benn bii. Ñaata match lañ amagum? Ñett. Ñaata bii lañ am?
Benn.
Benn.
Penalty.
Sénégal te penalty lañ ko dugal. Mi ngi mel ne amuñu bii.
97e.
Amaguñu bii ba léegi.
Amaguñu bii de, penalty la ñu dugal.
Fin temps.
Léegi Sénégal war na toll foofu. Équipe bi ñu ne yaa fi mën, nga ngay xaar ay feetam.
Non, am na benn son benn kii bi ñu wane, 35 tirs la ñu def.
Ah, loolooy Loolooy suñu bilan.
35. La ñu tiré ci camp ba 35, benn bal lañ ci dugal. Te buñ ca dugal mooy penalty ba.
Léegi avec ça ñoo jël coupe bi quoi ren. Yàlla baax na, lépp mën na nekk de surprise mën na am. Buñ jëlee coupe bi de moo ñu nar a bett. Waaye dina Buñ toogee moom du ñu jaaxal.
Yàlla baax na.
Lay fa ñëw ci Déthié Fall, Khalifa Sall, ñoom jamono ji nag démb amal nañu ab caravane gu mat sëkk, dugg nañu ci mbeddi Ndakaar yi. Dem nañu fi nga xam ne moom mooy Pikine, Thiaroye sur Mer, Thiaroye Gare, Dalifort, Pikine Ouest, ngir nag dooleel candidat Yewwi Askan Wi. Nee nañ nag la ñu gis dafa mel ni président Macky Sall dëkkul ci réew mi, ndax bu foogee fëgg dënnam taxaw ne réew maa ngi dox, dafa mel ni gisul li nga xam ne moom la askan wi di dund. Na bàyyi rapport yi nga xam ne si lay sukkandiku te wàcc si terrain bi xool nag la nga xam ne moom la askan wi di dund. Président Macky Sall day duggoon na fi ci otoom du jàll ci yenn tali yi doon xool ndax dëkk baa ngi dox.
Loolu taxut a gis dëkk bi de. Loolu taxut a gis dëkk bi.
Waaw, non, côté bi mu jaar rafet na. Côté kii la jaar. Côté kii bi la jaar, nu mu tudd? Gaar fii gaaru terre bi.
Gare routière.
Waaw, côté boobu la jaar, côté Grand Théâtre, xam nga foofu dafa rafet ci dugg bi.
Les sept merveilles d'Abdoulaye Wade. Côté yooyu quoi.
Waaw, yooyu après bu ko neexee jaar côté monument de la Renaissance. Mais mënoon na dugg ci banlieue bi, bu ñëwoon Tëngéej gi suñu canaux à ciel ouvert yee ñuy tëj mu tëw a tëju. Aja non application des conclusions de la Commission nationale de réforme foncière, président Macky Sall wax na lan moo tax appliqué ko. Man nag lii tax appliqué ko jaaxal na ma. Moom président Macky Sall Lu mu ci wax moom Mamadou Mansour Mbaye, procureur général de la Cour suprême, nee na la gestion de la terre est devenue pour certains élus et agents de l'État un moyen d'enrichissement.
Non, waa ji sax li mu ci wax dafa doy waar.
Loolu biti la fanaan.
Moom laa wax léegi.
Loolu biti la fanaan.
Sàcc lañu.
Mansour Mamadou Fofana Ku bëgg borom koppar yi rek ñoom ñoo fi ñoo ba borom suuf si rek ñoo fi teg.
Sàcc lañu.
Am na si ñoo xam ne promoteur yenn yi ñun suñu côté bee. Boo leen gisul ñu ne dem nañ Maroc, moom mooy tëj nañu leen.
Waaw.
Dem nañu.
Maroc. Ñun loolu lañ ko tuddee.
Maroc, waaw. Ñoom kaso Maroc lañu.
Ana diw, ñu ne mi ngi Maroc temps yi, waaye day noppalu. Bu fa demee def fa benn un mois génn.
Ñun tamit suñu zone bee bari na fa ay maire yoo xamante ni bii daan nañu leen atu kaso ferme yu ñu war a tëdd, xamul tëdduguñu ba léegi.
Jël ay
Am na ñoo xam moom seen i jarbaat dem kaso, am ñoo xam seen i jegeñaale dem kaso.
Ok, ñooy dem tëdd.
Ci nii jamono ji ñu wax ak yow ñu ci ndax suuf ñu osé waat.
Lépp ci suuf.
Am na ñoom seen i doom dugg ci gestion suuf ba dugg kaso, yépp ñu boole ko osé waat di laajaat nit ñi dëkk ba.
Nee nañ leen.
Dañ ñoo yàpp.
Yàlla baax na. Ayca, Direct News la ñuy jeexalee ak Abdoulaye Baldé ma nga xam ne mu ngay jàngal Ousmane Sonko, di ko xamal ne kon modestie dafa baax na ci nit. Nit da ngay modeste, bàyyil à chaque fois ngay fëgg sa dënn naan mana. Moom Abdoulaye Diouf Sarr moom moo kii kon Abdoulaye Baldé moom mooy jàngal ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko wàllu modestie. Sa diwaanu Kaolack nag, Mariama Sarr dem na fekk ji Pape Mademba Bitèye ngir ànd ak moom. Su ko defee nag local yi ñu amandoon ndam foofee sa diwaanu Kaolack. Bàyyi leen xel bu baax, violence bi mën naa ñàkk, ndax nag gox yi su bari gis nañ ne jamono ji fitna gi bari na fa. Et puis 24 janvier ñun ñooy àndaat élection locale yi féete suñu ginnaaw, ñooy bokk naan ataaya, toog di waxtaan. Kon nag nañ si bàyyi xel bu baax. Sa Tivaouane Peulh également maa ngi dégg ñu ne kii di Ibrahima Sissoko moom nee na waa Benno Bokk Yaakaar dañu saccagé siège am ba noppi it songu këram. Donc dañ ci bàyyi xel, loolu mën na ñàkk ñu ne neen la bu ñu politiciens yi boole. Kon Yacine, 8h05 jotumaa jël yëpp, mais xam nga faw ñu commenté. Faw ñu commenté.
Noonu baax na, noonu baax na.
Kon nii baax na.
Yeggale sa commentaire fii ci xibaar yi ak Hadj Mansour Birahim Diadji Touré le pétrolier, ah Mamadou, à demain inchallah. Aywa, léegi ñu jël ci xibaar.
Ñoo dem song ñu ànd ak Bamba Fall, ay xeer lañu fa yóbbu, toj kër Bamba Fall ci Gibraltar, nekk itam ay woto yi fa nekkoon. Waa Médina dénoncé nañu ko. Police nag ñooy complot ànd ak njabootu Cheikh Ba, mooy déclaration maire ba Bamba Fall. Waaye ku ne xam nga leen ni ñoo la gën a saf kaani foofee ci Médina, na gars yi Cheikh Ba yi xam ni ku leen ko rukk daañu la ko dobin. Noonu itam la mel fële yu nga xam ni moo di diwaanu Kandi, fële ca moo di diwaanu Sédhiou itam am na ay cong yoo xam ni song nañu ko ñi nga xam ñoo di waa Moulay Touré, nga xam ni du kenn ku dul ministre bi jox lu jëm ci wàllu communication Abdoulaye Diop ak nervi yo mu àndal ñoo ko song. Mooy ñoom itam dénoncé nañu boobu la def defin bu ñaaw lool. Lu may loolee itam dinañu wax ci xibaar yi wàllu cong yooyu nga xam ni daanaka ñi ci gën a ràññeeku mooy waa Yewwi Askan Wi ak waa Benno Bokk Yaakaar. Ñoom caaga ku nekk ngay tam sa morom. Njiitu réew mi nee na fas yéene naa indi bàyyi xel ci recommandation yi nga xam ni moo yitteel wàllu loi ci wàllu domaine national. Taxul sax taxawal benn cadastre national ngir gën a mën a yombal liggéeyu foncier yooyee nga xam ne ay dossiers yu taq la ci kanamu tribunaux yi. Démb la ko xamle ci bi ñuy def rentrée des cours et tribunaux, moo ko jiite woon. Des na wax itam lu jëm ci wàllu sport. Bàyyi ma anta boobu moo ñu koy faram fàcceel. Sport bu géey lay doon ak suñu gaynde yi nga xam ni gasax nañu lool. Yéen kay moo koy ndax képp ak Mantoulaye ci bundooy nis kis faram fàcce gi ak Mambay Ndiaye.
Dafa seey.
Hadj Mansour, nga ne waa kii luñ def?
Dëkkab dóori fa koy tas.
Nga ne waa ñëw ni luñ def Medina?
Ku leen ko debi ñu recul la ko gars yi Cheikh Bay.
Ñoo ko def.
Waaw.
Moom la Bamba wax.
Ñoom ñoo ko def.
Loolu la Bamba wax. Waaw, danañ am réaction am si kanam incha allah.
Gars yu Cheikh Bay ñoo ko def.
Ci kanam tuuti.
Waaw.
Ci kanam raw li.
Xam nga chaque jour moo ko ni bataille locale moom ñàkk fayda la. Parce que ñëpp xamante. Koo dóor bu fayewul tey fayu suba. Parce que xamee na la te am nay mbokk, yéen a bokk koñ bi. Affaire koñ la quoi, koñ bi la, koñ bi la.
Nawetaan la.
Koñ bi la quoi, kenn du tuumaal kenn. Koñ bi la, xamante nañu.
Kon Yaas.
Aywa.
Da nga doon jàmbaas. Waaw, ñu bàyyi la nga naan di café.
Dana ut précision.
Précision la doon ut. Ay ci précision boobee sax la ñuy des, ndax waxtaan bi dañu siy ànd ak Birahim Diadji Touré, le député du peuple El Hadji Mouhamadou Mansour Diop. Fitna gi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci campagne électorale bi Médina, amati geneenuk fitna kër candidat bu coalition Gëm sa bopp Bamba Fall, nekkit maire sortant ba. Moom këram nga féete sa Gibraltar la ñu wax ne kon ay nit Cheikh Ba ñoo fa dem tojati ko, am fa lu ñu fa sànni ba noppi tojat li nga xam ne mooy ay otoom. Moom nag jamono joojee mi ngi doon wàcc sa mbedd ma, doon fa amal ab mobilisation caravane, mbedd ma fees del. Loolee moo leen jaaxal, ñu dox ginnaaw dem ca këram googee féete sa Gibraltar. Ni ngeen ko gisee nii, Bougane Gueye Dany demoon na ci guddi gi, dem doon nemmeeku moom Bamba Fall ak la nga xam ne rek moom la yàqule këram nga. Gis ngeen ko ni verre toj nañu ko, dugg ca saal ba am la ñu fa rek caxat caxatee oto yu bari ñu daal di koy tojat. Du ñàkk na buñ tolloo ci réaction Bougane Gueye Dany wala ci Bamba Fall, dinañ leen ko dégtal léegi. Laata boobu, Birahim, mu mel ni it gis nañ lii ñu nemmeeku nii ci kër lii ngay gis image yi, kër Bamba Fall la. Violence bi ci campagne électorale bi jot na ñaawlu.
Non, lii dafa ñaaw en fait, c'est-à-dire gis nga ku dem naa ci kër gi, ah. Li ma fa yóbbuwoon, c'était la première fois ma fay dem, mooy bi fa Maam Thierno bu Seydina Ousmane borom daaru demee, fekk ñuy inauguré, ñu am bés bu ñu jagleeloon ci liggéey boobu ñu doon liggéey ci kër Serigne Touba bi. Mu am bés bu ñu jagleel Maam Thierno Ibrahima Fati, di rakk di taalibe ci Maam borom Touba. Ba mu fa ñëwee, ban bi ma ñëwee ci kër gi, Bamba Fall ne ma kër gi daanaka sax li ma fay nekk du bari. Mais njabootam ñu ngi fa, li muy tëju mooy ëpp, yenn saa ay gan la koy jox. Mais fi positionné wu kër gi, fi mu positionné wu, c'est-à-dire pour nga àgg ba ci kër gi, soit da nga koy jaaree ci tali bi ci kaw, mu am benn terrain bu fa nekk, wala ci ruq boo xamee ni.
Boo xam ne foog nga dugg.
Mais ci ruq la, c'est-à-dire ki dem ba foofu ci biir kër gi, ça veut dire que yow tu avais une intention, benn intention rek nga amoon, mooy dal ci kaw këru jàmbur. Est-ce que politique, xëccoo mairie, quel que soit camp bi nga bokk, jar na yàqal nit loo xamee ni ba fu fekkoon ay nit nag ñu gaañ leen, Ci biir kër gi, on parle de 10 blessés ñoo xamee ni ay militants lañ ñoo xamee ni, mais c'est normal ñu dajaloo ci kër seen kilifa ci lu jëm ci wàllu politique pour préparer seen lendemain wala préparer seen i li nga xam ne moom mooy seen i meeting wala seen ñu def li ñuy woowee débriefing, lan lañ def ci journée bi, lan la ñu war a évoluer. Il faudrait nécessairement, et ça j'en appelle aux forces de sécurité mais surtout aux procureurs, am na loo xam ne bul xaar sax ñu indil la plainte, parce que bu ñu ko seetaanee, li Mansour doon wax sànq, xamante ne ñoom seen biir bu ñu fayul tey fayu suba. Est-ce que dañu war a nekk ci fayonte? Moom moo ma sànni woon xeer wala moom moo yàq sama oto.